Koy dënk jaam bi. Xëy na nag ay ndaw lañ, daanaka boo xoolee suñu âge, xëy na li ñuy def nii sax ak li ñuy wax ni nit mën nañu ci xeebee, parce que yaakaar ne xëy na yi ay xale lañ wala xamuñ dara. Waaye man maa ngi sampuwaat benn défi boo xamante ne maa ngi koy samp léegi nag ci sëriñ si nga xamante ne dañuy laaj seen weexal yu cher yooyu nga xamante ne vraiment da ngay gis ko xam ne dafa jóge jëkk dëkk bu sori, wala nga jóge ko fu ne, wala nga bëgg ko am mu leer na la lii bëgg naa ko, itteewoon naa ko, ndax samay jamono instant bi naqari na lool. Li may mébét am ma ko, maa ngi bëgg a tukki, maa ngi bëgg a def lu ne, maa ngi bëgg a tabax sama kër, maa ngi bëgg a am jabar, maa ngi def kii, maa ngi def kaa, te dara sottiwul. Amoo sax xaalis dem ci sëriñ ba xam ne yaakaar nga ne moom moo la gën a moo la mën a ñaanal pour nga am li nga bëgg, nga dem daanaka mu lay wax yoo xamante ne doo ko mën, ndax jamono ji dafa naqari. Waaye maa ngi layante biir ak yéen, kooku koo xamante ne Ñaaxaar xam nga fan la nekk, ngir jéemi Yàlla laa wax de, billahi lazi laa ilaha illa huwa, soxla dërë, soxla ma dërëm kenn. Boo amee paas pour ñëw ba Ñaaxaar laa wax de, laajte fan mooy kër Sine wala kër Mamadou Faye. Sama numéro bi joxoo woon naa ko, dinaa ko joxwaat: 77 la 018 72 75. Boo egsee Ñaaxar, incha Allahu rabbi, sa aajo ak nu mu temel dama koy faj balaa nga ñibbi fi nga dëkk. Bu ma ko fajul,